Léegi nag ñëpp xam nañ affaire bi complot la. Dañuy daal di déglu li Adji Sarr wax, après ñuy ñëwaat si maître Diouf, avocat fenkat boobu noonu, doomu xaj bi ko, doomu xaj bu mag ba mag mag la. Kattal nem déglu. Léegi lañ njëkkee fii ñu xool, lañ njëkkee fii ñu xool.
Ndeye Fatou Sène Tall nee na jour ba may daje ji ak monsieur le président Macky Sall, jour boobu ñëw naa si moom di ko naan damay dem daje ji ak monsieur le président Macky Sall, te mu wax ne daf maa bëgg comme doomam, te mu ne lii yëpp xamoon na ko, complot la, que benn waxoon naa ko benn njiit koo xamante ne mu ngi si gouvernement bi laa waroon ànd.
Waa yéen, man Adji Sarr kan la yëpp? Yow Macky Sall su la bëggoon, su la defoon comme doomam, kon du la toroxal, du la toroxal. Ah yow fay la xaw ma 40 millions pour nga détruire benn doomu aadama, pour nga toroxal benn doomu aadama. Loolu kan moo ko lan moo ko fi jar? Ah yow yaa ngi ni Sonko day génn dem di doxi soxlam. Yow musu, yow doo génn, doo génn abada. Yow mi xam nga, parce que sooy génn ñuy rendi sa ndey, parce que da ngaa accusé viol, da ngaa accusé viol ba pare teg si nga teg si plainte, yor avocat bu bon, avocat bu seetaane, mu lay dugal rek, mu lay dugal rek. Xamal ni kaso ba soo fay dugg, sa avocat duñu dugg de, sa avocat duñu dugg de. Lu leer laa la wax, El Hadj Diouf du dugg de. Ha, nañ continuer, nañ continuer. Ngay naan Macky Sall sa papa la, bu doon sa papa la du la dugal si yeneen problème yi. Da ngay dof dof la te muusoo leen, xaalis moo leen jaral lu ne, imbécile.
Àndal léegi may wax lan moo tax ba may defi loolu, te nga wax comme ni nga ko waxee, artu woo ma. Lan moo tax ba ma ñëwee ci yow di dem foofu noonu artu woo ma, te nga wax ne danga ma jàppee comme yaay? Man nag am naa mbégte si yow trop, parce que mënuma sax wax ci yow laa mën a wax.
Yow Aïssa, da ngaa yar nit ñi. Yow da ngaa yar nit ñi. Yow da ngaa trahir sa patron fi nga doon liggéey. Kooku da nga koo trahir, bett ko te ba pare ngay taxaw di yàq deram, ah ngay taxaw di yàq deram. Te moom waxoon na yow da ngaa mën a duul, da ngaa bari ay pexe, da ngay sosalaate yow. Ah lan ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Nañ continuer xool.
Parce que da nga sori si man, lu ma mënul wax sama yaay mënuma ko wax ci yow, parce que mën naa wax ne tey lu bari xamal nga ma ko, jàngal.
Dur rek nga mën, xamalu la dara. Yow instant mi xam naa bi ngay ñëw foofu sax fekk xam nga góor ba pare, da nga doon nax saale rek, da nga doon nax saale rek. Waaw, parce que instant bi ni ma yor naa samay xarit ñoo xamante ne fee lañ nekk Liberté 6, rond point Liberté 6. Am nañu numéro Adji Sarr, yor naa li fii numéro Adji Sarr, yor naa fii numéro maître Diouf. Woo naa leen ñoom ñaar yëpp, jëluñu ma. Mais dinaa kat seen ndey. Xam ngeen ma bu baax a baax, xam ngeen ma. Man kaay yëpp lay lijjanti, kaay yëpp yëpp lay lijjanti. Xam ngeen ma bu baax, lépp lay lijjanti ndeyam.
Léegi mooy ci lundi bi, léegi ñu toog benn jour mu waat ma sama patron envoyé message, ci laa jël message boobu transfert ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed, ne ko dencal ma loolu noonu au moins.
Xool leen fii rek gars yi, xool leen fii rek, xool leen fii rek, xool leen fii rek, xool leen fii réaction bi rek. Yoo ngay def interview ngay xool keneen, mooy won ni kon maître El Hadj Diouf moo ko jox parole yi. Dafa takk fii ay micro, nit ñi léegi dañoo muus. Ah, enregistrement bi nekk fii, te lu si gën a bon mu teg fi benn fooy mel ni président di discours. Ñu ne xam nañu lépp, demuñu fenn, mais xam nañu lépp, xam nañu lépp. Waaw, su yeboo nga def nànk, nga moytu li ngay def. Su yeboo nga génn si problème bi, moo lay arrangé yow, moo lay arrangé. Waaw,